Di wër sa doom juy def CE2 ba mujj yem ci lu dul am néewam. Woowu tiis nag moo laal ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca Warang tey jii nag ca Warang googee ci biir wetu Mbuur. Marie Diouf élève la woon, bi ñu ko gisee tey jii ci talaata ji mu faatu nag, xamaguñu lan moo ko faat, waaye yóbbu nañ ab néewam ca morgue ba. Loolee nag tax na ñu daal di ci ubbi ab enquête ngir xam li ko faat lu mu. Ndeye Mati Dieng.
Njàng mi benn pàcc bu rëy rëy ci réew mi. Doo am looy wax loolu rek, delloo ko ci Yàlla.
Doomam bu jigéen bi lee réeroon ba mu koy seet, ba mu ko gisee ba léegi mënul fexe ba noppi. Wayjur bi li nga xamante ne ba mu ñàkkee boroom këram ak léegi matagul 4 weer, bi la yoon doomam bu jigéen la ñàkk, mu di Marie Diouf. Ñu faat ko ci anam bu doy waar, ndax seede yi dañoo xamle ni dañ ko sàkk ba pare daal di koy rendi. Marie Diouf nag, yaayam bi nga xamante ne àndoon na ak beneen dëkkandoom di ko wër, ñoom ñoo ko fekk ci benn bâtiment boo xamante ne mu ngi nekk ci biir tooli mango. Tool boobee sax soriwul seen kër file ci Waranga.
Metti na lool.
Xale bu jigéen bi la doon def classe CE2 ca école élémentaire bu Warang. Waajuram bu jigéen daf ko yónni woon boutique ci ngoon ak altine. Ginnaaw bi mu toogee ab diir nag gisul doomam, ci la toppaat ci tànkam dem ba ci borom boutique bi di ko laaj. Kookee xamal ko ni Marie Diouf jënd na li muy jënd ba dem bu yàgg. Ci noonee kon ci la waajur bi jóg daal di fëgg dëkkandoo yi, xamal leen ni ki li di doomam Marie Diouf bu mu ko yónnee ba léegi gisu ko. Ñu koy wër nag ba ci mujjantal gi ci lañ ko gis mu daal di ñàkk ba kenam. Gendarmerie ak sapeur pompier bi ñu leen woowee ñu ñëw ci bërëb bi, fexe nañu ba jël néewub ki li nga xamante ni moo di Marie Diouf, yóbbu ko ci morgue bu hôpital bu Grand Mbour. Ba noppi itam gendarmerie daal di ci ubbi ab enquête ngir xool kan moo def bile jëf. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci askan wi nga xamante ne ñoo dëkk ci Warang, ñu ni bërëb boobu dafa bëri ay tabax yoo xamante ne àggul wala bokk bu àggee itam kenn dëkku fa. Lu ni mel nag day tax ba bandi mën a am fu ñuy làqatu, te ci loolu nag sàkku nañu ci bu baax ndimbalu kilifa yi.
Sonn nañ fii trop te dañoo yor ay élèves te dinañ génn de.
Ndeye Mati Dieng, Warang, rajo Futurs Médias.
Ñu ngi masaw bu baax njaboot gi woowu tiis dal ci seen kaw te di leen ñaanal xolu muñ. 4 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Collectif agent de l'administration, ñoom nag ñoo ni song gi nga xam ni ay samba boy yu nekk bitim réew song nañ ko machine ordinateur trésor yi, tax na nag ba ab yeexaay am ci ni ñu waroon a jote ñenn ñi seeni payoor, ñenn ñi seeni prime. Ñuy wax nag gouvernement bi na fexe ba bu lëf yi gaaw lijjanti ko ba ñu mën a jot seeni xaalis. Dañ ciy déglu Omar Dramé mi nga xam ne moo ko jiite ci jokkoom ci téléphone beeg Mamadou Dieng.
Incident yi nga xam ne nemmeeku nañ ko donc trésor depuis dimanche, loolu njàqare bu rëy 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 la indi ci liggéeykat administration sénégalaise, parce que comme ni nga ko xamee, am na ñoo xam ne jotuñu woon jot seen salaire, am na ñoo xam ne jotuñu woon jot seen prime de motivation, ak donc veille fête Tabaski bii ñuy jëm nii, situation bu jéggi dayo bi nga xam ne war na koo jur ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund fii Sénégal, cherté de la vie, yenn njaboot yi nga xam ne feeguñu seen jàng doom, ñoo xam ne feeguñu loyer. Donc ñu jékki-jékki wax ñu ne système bi donc moo am problème, te trésor moom moo nekk foo xam ne lépp loo xam ne paiement lay doon ci salaire yeeg prime yeeg même fournisseurs yi, trésor lay jaar. Loolu tey su affecté dina indi njàqare boo xam ne suñ si utul solution, jafe-jafe bu rëy rëy lay indi. Moo tax véritablement ñu ngi woo donc gouvernement du Sénégal mu indi ay saafara yu gaaw a gaaw a gaaw balaa semaine bi di jeex, pour que véritablement lépp loo xam ne engagement la ñu yóbbu ko trésor, nga xam ne dafay indi donc njeexantel si nekkinu travailleurs yi ak de façon générale sénégalais.
Union des transitaires patriotes, ñoom nee nañu yëf yi tàmbali naa yàq liggéey ba ca port autonome bu Ndakaaru, ndax nag dédouanement yi lay yeexal, ndax pay gi nga xam ne moom moo jëm ca trésor foofee ñuy fay nag, da nga daan fay rek daal di jël sa conteneur. Loolee nag demeetul noonu, ndax boo fayul doo mën a yóbbu. Ñu ni nag bëgg nañu ñoom itam yëf yi gën a gaaw. Cheikh Chérif Yacob Soxna moom moo yor wàllu jokkoo gi ci seen biir, moom lañ ciy teewloog Amadou Sabar Ba.
Dañoo nemmeeku ay perturbations yu am au niveau de la comptabilité du trésor public, te ku wax trésor public sa xel dina dem ci paiement yi nga xam ne dañ koy def auprès des déclarations en douane dans la procédure douanière. Te dañu jot information selon laquelle dañu war di def ay chèques visés au niveau des banques, c'est-à-dire les chèques certifiés. Te ku dégg chèque certifié xam ne que chèques yooyu dafay def des délais de 72 heures au niveau.
Des banques, ensuite nga war ko déposer au niveau du trésor public, mu war fa def peut-être 24 à 48 heures. Ku dégg loolu nag, sa xel dina dem ci benn 5 jours boo xam ne da nga koy perdre dans une procédure de dédouanement boo xam ne rien que les conteneurs frigorifiques rek da nga am franchise 3 jours. Donc déjà boo considérer les 5 jours yi ngay am fële rek, da ngay am un surplus de 2 jours. Déjà ñu commencé la facturer branchement ak ay frais de peut-être des détentions et tout ça. Donc il y a des dégâts collatéraux yi nga xamante ni nii cyberattaques yi daf koy causer, te ñuy wax chaque fois que ne état daf ci war a jël ay mesures yu importantes, parce que ci jamonoy informatique lañ nekk. Donc dafa am mobilisation de recettes yoo xam ne normalement dañ ko war a jagleel partie bi nga xamante ne nii mooy les nouvelles technologies de l'informatique, pour ñu mën a vraiment apporter des solutions à ces problèmes là.
Ñu wax ci liggéeykatu fondation Trade Point Sénégal, 6 weeri payoor yoo xam ne ñu ngi koy dàq njaatige li te mënuñ cee jot. Moo tax nag ñu fexe ba toog ak moom. Njaatige li, kilifa gu mag gi mooy ministre du commerce et de l'industrie Serigne Gueye Diop. Dig na leen ni balaa yàgg nag loolee saafara dina cee am. Dañ ciy déglu Issa Diall, secrétaire général syndicat bi, ci jokkoom ak Mamadou Dieng ba tey.
Boo ñëwee fekk fi ay nit yoo xam ne fuñ fi 30 at, nga beddi leen, ñii nga wàcc leen poste yi ñu nekkoon, daal di jël ñu yees dugal leen, loolu dafay indi njàqare. Waaye sax li nga xam ne moo ci gën a metti mooy jël ay nit teg ci kaw ay nit, mel ni di benn équipe bi, mu dem ba am réeroo gu dox, xaaj leen, ñu mu yóbbu leen Almadi, dëkkal leen fa, di leen fa liggéeyloo, ñii mu bàyyi leen fii, jël lépp loo xam ne xeetu acquis la woon mu nangu ko, moo xam acquis ci acquis sociaux yi la, moo xam ci fànn bu mën toon, mu dindi ko, jël li nga xam ne moo di salaire yi, ku ci nekk ci ñu anciens yi mu ful ko ñaar wala ñett ci ñu bees yi nga xam ni indi na leen. Loolu yëpp nag daal ñuy jaaxal, rawatina bu ñu toogee suñu salaire yi di tardé ba tey ji nekk 12 fan jotuñu salaire. Ñu ni jot na nag ñu wax ko ni ci responsabilité lan mooy xew-xew bi.
Ministre bi woolu na leen laata seen conférence de presse bi, lan moo tukkee ci waxtaan yi?
Di rafetlu aussi taxawaayu ministre bi ñu dénk industrie ak commerce, ndax moom tànqam lu ñu déggee mbir mi daf ñoo woo, ñu toog ak moom. Bi ñu waxtaanee it, jàpp na li nga xam ne moo jaadu te mu mën koo def dina ko def ci ni nga xam noonu la ko yoon tëralee. Waaye lu jëm ci wàllu salaire yi nga xam ne loolu dafa ne këtt ni jonn ci saa sa, joxe na ay dogal, parce que dañuy wax ni trésor moo indi problème bi. Ñun dañ dem trésor xool la fa nekk pour mën a décanter la situation. La ca des nee na fii ak ay bés dina fexe ba lépp loo xam ne doléance la ñu bind ko jox ko ay service am, ñu mën a toog maintenant xool naka la ñuy def ba génn ci li nga xam ni moo di situation bi ñu nekk tey.
Wéy ci biir xabaar yeeg ñeneen ñuy ñaxtu, SAES, syndicat bu nekk ci njàngalekatu université yi ba ca fare ca université Alioune Diop, ñoo ni semaine boo xam ne ku ci xëy na nga takk sa sekket yu xonq, naqarloo ko anam yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Bu saafarawul, nee nañu mën naa am sax ñu dox ba yàgg ca préfecture ba nag ngir daal di koy yëgal li xew. Ab point de presse lañ doon amal tey jii nag ngir di ci artu. Dañ ciy deewlu Babacar Diouf.
Université Alioune Diop bu Bambey, limu ndongo yi fi ne ëpp na ba tax SAES takki brassard yi xonq, yëkkati dënnam.
Wala ko mën a waxee moom, université Alioune Diop de Bambey en terme d'effectif mooy quatrième université bi nga xam te ne bii ci nombre moom la. Waaye bu dee ay dëkkuwaay ak jumtuwaay yoo xam te ne ci la personnel war a dëkk, moo ci des ginnaaw.
Docteur Abdourahmane Gaye di coordonnateur SAES bu bees bi ne conditions yi ñuy dundee fii de dara baaxu ci.
Moo tax ñu bëgg autorité yi, li leen di ñaan mooy ñu tabaxal nu ay jumtuwaay yu mucc ayib yoo xamante ni bii dañ fa mën a jàngale, di fa mën a suturloo. Bi ci des UFR yi, maanaam département yi, boo ñëwee ci université boo noo xamee ba xam département bi fii la nekk wala département bi fee la nekk. Loolu dana bëgg mu jeex université, ndax ñu ngi ne indi ay bachelier suba ngoon te benn lu koy accompagner amu ci. 2015 ba léegi am na lu mu fa sumb war ko di ko tabax, ba léegi xamuñu fu mu toll. Dañoo bëgg mu jeex. Am na bâtiment boo xamante ne bii ma nga fa, bâtiment ba commencé na bay waaj a daanoo, ñi fa doon jàngale sax dañ ne bu fa kenn demati ndax wóorul, te loolu lépp moo daan accompagner. Kon nag dañoo bëgg ñu taxawal na ci nu mu gën a gaaw, ndax université Alioune Diop de Bambey dafa.
Situation bi nag tax enseignant yi nga xam ne ñooy jàngale ci université Alioune Diop bu Bambey takk ay morceau yu xonq. Ñoom nag nee nañ bu ñu indiwul saafara ci li nga xam ne moom lañu di ñaxtu, fan yi ñu jëm dinañ def doxub ñaxtu jëm ca préfecture.
Bi ci commencé mooy brassard rouge yi ngir manifester suñu mécontentement yi nga xam ne am nañ ko ci biir université bi. Nga xamante ne bi mooy dina dugal marche pour jóge fii dem ba ci préfet, autorité yi nga xam te ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, xamal leen ni leen université Bambey sonn na.
Jàngalekat yi li ñu bëgg mooy ñu yeggale liggéey yi ñu fi sumboon atum 2015, te tamit fexe ba yeneeni bâtiment topp ci université bi mën a noyyi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wi ci biir xibaar yeeg Ndayaan Kojol ak Ndayaan Sele ca Ferlo ba la nekkee, ñaari gox la yoo xam ne nag ñoom Ay mini centrale lañ fa war a def, ay mini centrale solaire yoo xamante ne ni 60 milliards lañ wax ni dinañu ko ci def. Union européenne bokk ci ñu koy financé. Loolu nag ministre bi di Birame Souleye Diop ni nag jéego la buy am solo ngir nag courant bi daj fépp ci biir réew mi. Fekk ca diwaan ba Ali Bandel Ñang.
Mbégte ñeel na doomi aadama di ay sénégalais yi bokk ci diwaanu Ferlo. Courant ci dégg lañ ko mosoon am, dem ak dëkk bu jafe, enclavement bu doy waar, rawatina ci jamonoy nawet. Tey jii kat mun nañu yaakaar ubbees gët, ndax nag dalloo nañu ñaari mini centrale solaire 2.0 yi nga xam ni nguuru Sénégal moo leen ko jagleel ci njàppandalu Union européenne. Birame Souleye Diop nekk ministre bu yore wàllu courant yi ak mine, nekkoon jéego yi gouvernement bi teg dafa méngoo gis-gis jëm ci wàllu fexe ba bépp doomu Sénégal yem képp ci jotandi ci wàllum courant.
Loolu li muy teg mooy li ñëpp bokk, ñëpp dañ cee war a jot. Jot ci école bu baax. Fi ñu taxaw tey am énergie bu doy ci njëg gu yomb. Yéen dey ay jàmbaar ngeen, ndax ay ati ati at ngeen dund ko. Bu timis jotee ñëpp tëddi, doomu ki dëkk Dakar mën a jàng guddi réem, yéen seen doom mënu ko. Tey ñu ànd ak Union européenne ak l'ambassade d'Allemagne ñu tënke sunu kàddu mooy jóge ci lëndëm andi ci leer ay askan. Du courant rek la ñu indi, dañoo indi yamale, yamale doomu Sénégal ba ca Ndakaar wala ca Thiès ak doomu Sénégal bi dëkk fii. Ni ki tey bu ngeen seetloo li ñu gis léegi, doomu glace bi jar 10 dërëm ca Thiès, ñu ngi ko doon jaayee fii 700 francs, ndax amuñu woon courant. Loolu jaaduwul.
Ñaari mini centrale solaire 2.0 yi nag, liñ ci dugal ci koppar xayma nañ ko ci 60 milliards ci franc CFA ak njàppandalu Union européenne, Banque européenne d'investissement ak AFD. Mu jur tey ji kon bànneex ci doomi aadama yu bare bare yi nga xamante ni connecté wu nañu xaat ci courant solaire boobu, ba ñu mandargale seen mbégte teeru bu am solo bi nga xamante ni jagleen nañ ko Birame Souleye Diop mi feggoo woon ak ay diplomate européen, teewaayu directeur général bu Sénélec. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci conférence internationale bi nga xam ne mi ngi am ci réew mi jamono ji nag, ñu jagleel ko crise de la dette. Sénégal doon réew moo xam ne mu ci ràññeeku la ginnaaw biñ ne nag dette cachée dafa am. Loolu nag ki jiite groupe parlementaire u Pastef ba ca Assemblée nationale di Ayib Daffé joxoñ ci baaraamu tuuma régime Macky Sall ba ak député fi ya fa woon nga xam ne ñoom ñoo waroon a xool te xooluñ, BCEAO muy banque centrale, FMI ak Trésor France. Loolee nag mu ni faaw ñu ubbi ci ab enquête parlementaire ngir xam li xew, te itam fexe ba dootul mën a am ci renforcer dooley député ci mu mën a saytu bor. Ayib Daffé, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Taxawaay buñ ci fas yéene am si ñeent fànn la. Fànn bu njëkk bi, ñëpp xam nañ ni Assemblée nationale mooy voté loi. Donc loi yu ñuy voté, am na loi bu ñu tuddee loi des finances. Donc loolu, loi boobu suñ koy voté, il faut ñu saytu ko bu baax avec tout le sérieux nécessaire pour que ñu éviter lu ñu daloon ci régime mu Macky Sall bi mu dalaat. Donc loolu déjà mooy lu njëkk. Beneen bi mooy contrôle de l'action du gouvernement. Donc lu ñu nar a contrôler nag, renforcer contrôle bi ci wàllum lépp lu jëm ci budget, renforcer contrôle lépp lu jëm ci mbirum bor bi muy dette bi. Beneen bi nag mooy lu jëm ci commission d'enquête parlementaire, parce que tamit parlement may nañ ko mu mun a enquêter situation yu mel ni bor bi, maanaam fan nañu jaar ba lii xew, naka nañuy def ba lii bañ a xewooti. Donc il faut ñu def enquête parlementaire ci loolu pour vraiment leeral mbir mi, pour que ñu établir également les responsabilités, mooy responsabilité régime bi fi jógee, responsabilité acteurs yu mel ni Fonds monétaire international, responsabilité ñun sax parlement yi, parce que Assemblée nationale bu fi nekkoon à l'époque ban taxawaay la am, responsabilité organe de contrôle, Cour des comptes et cetera, ak ñu mel ni BCEAO. Donc su weesoo loolu tamit am na lu ñuy woowee évaluation des politiques publiques. Mettre nañu en place récemment le comité permanent d'évaluation des politiques publiques, te jàpp nañ ni évaluation des politiques publiques, sujet yu ñu war a gën a développer mbirum bor bi, mbirum koom bi, parce que loolu moo soxal sénégalais yi.
Sommet Africa Forward Nairobi gamuy amee, Anna Rocha manu fa teewal nag tëj na tey ji. Kon nag ba ñu déggoo ci déclaration, genn wàll gi mi ngi jëm ci sécurité, kaaraange ak réew yi, ndax nag gis nañ lu xew bu yàggul fu ci mel ni Mali, ak itam lii ñuy waxtaane muy wàllu bor, architecture financière internationale, ñi nga xam ne ñoom ñoo seq bor, ni muy doxee ak agence de notation yëpp, nu ñu def ba war ko mën a soppi. Ñu fekk ko fa kon sunu ndaw la nga xam ni moom mooy sunu envoyé spécial foofee ca Kenya, capitale ba Nairobi.
Joxante nañ loxo, président Macron ak président Ruto fas nañu yéene ànd ngir sori partenariat bi diggante Afrique ak France ci lu jëm ci wàllu jàmm gi ak kaaraange gi. 30 njiitu réew ak njiital gouvernement yi teewoon ca Nairobi déggoo nañ ci ab déclaration finale. Lu ci njëkk sax moo di ci crise yi nga xam ne moom la Afrique di jànkonteel, solution yi ci Afrique la war a jóge. Ñu fas yéene itam taxawal ay solution politique yu dëgër, rawatina ci gox yu mel ni Grand Lac ak ca Soudan. Déclaration de Nairobi bile la mu fësal itam moo di ngir jàmm googee sax dàkk ca Afrique, foow rek ñu gën a respecté souveraineté réew yi, foow itam yenn ci réew yi am doole yi bàyyi di dugal seeni loxo ci mbir yi, waaye itam fexe ba li ñu nemmeeku fan yi muy kaaraange réew yi nga xam ne moom la ñuy privatiser mu daal di dàq. Ci beneen fànn, ñoom ñëpp déggoo itam ngir gunge initiative bi nga xam ne mu ngi soxal dàkkal li ñu nemmeeku ca Conseil de sécurité des Nations Unies, moo di saa yu ñu yëkkati wàllu crime de masse, kenn daal di opposé veto. Ci noonee sax, président Emmanuel Macron diggée na ni message boobee ni ki àllarba ji sax dina ko yóbbaale Addis Abeba ca siège u Union africaine, foofe nga xam ne war na fa daje ak président commission Union africaine, waaye itam ak secrétaire général des Nations Unies. Ci wàllu koom, li ñu fa gën a waxtaanee koom gi nu muy doxee ci àdduna bi. Noonu itam ñu daal di amal benn déclaration, fas yéene nag lancer benn appel à l'action ci sommet G7 bi nga xam ne war na am ci weeru juin gi ñu dëgmal ca Evian, ca réewu France. Njiitu réew yi waaye itam chef d'entreprise yi, li ñu gën a ñaawlu mooy tension commerciale yi, instabilité géopolitique, waaye itam ñàkk valoriser matière première yi nga xam ne moo nekk ci biir continent bi. Anna Rocha, Nairobi, RFM.
Des na ko tëje kon tey jii nag akum po ak Youssou Ndour mi ci ànd ak Fally Ipupa ci soirée ba nga xam ni des na ko fa tëgg. Kon gannaaw bi ci kanam tuuti des na dellusiwaat nag ci ndaje moomee, dalal sunu gan Souleymane Bachir Diagne ak ba tax li ñu doon waxtaane léegi nag ci wàllum courant doon loo xam ne nag lu ñuy mën a jëmmal la mu law fépp ba pare doy xuyu kama ci daal di dakk. Abdourahmane Diallo.
Ay experts et investisseurs jóge ci réew yu bari ñëw teewee Salon international de l'énergie et du pétrole en Afrique. Sénégal moo dalal xew-xew bi ni mel. Jàpp nañ ni ñoom ñi nga xam ni tàmbale nañu produire pétrole ak gaz, bëgg nañu mbir moomu am jeexital, rawatina sax ci wàllum industrialisation. Cheikh Niane mooy secrétaire général ministère de l'énergie, du pétrole et des mines.
Le solaire, l'éolien, l'hydroélectricité.
Am nañu naaj, am nañu ndox, am nañu ngelaw, rawatina ci kuréel yi nga xam ne moom la ñu bokk muy OMVS ak OMVG. Ci loolu ak li nga xam ni moom mooy lu bees li fi am, pétrole ak gaz, suñu mbébét moom mooy fexe fépp fu doomu Sénégal nekk courant fekk la fa, waaye tamit nga mun ko amee ci nu mu gën a yombee, waaye tamit suqali gafa réew mi.
Et abordable, soutenir la compétitivité de notre économie.
Di ab gis-gis bi nga xam ni ñi organiser xew-xew bi bëgg Made in Africa nekk li nga xam ni moom la ñuy mbubboo ci 23eelu édition bi, ndax li ñu bëgg mooy li nga xam ni moom moo fi ne ci wàllum pétrole ak gaz ak xeet gi ni mel, askan wi gis ci seeni bopp. Mohamed Seck mooy njiitu Association sénégalaise pour le développement de l'énergie en Afrique.
Notre continent dispose d'immenses ressources naturelles.
Suñu continent am na lépp li nga xam ne lu war la ci wàllum énergie, muy ci wàllum gaz, wàllum pétrole, suuf su baax, naaj. Tey kay li ñu war a laajte mooy nan la ñu war a def ba mbir moomu yépp amal ñu njëriñ, ba nga xam ne dinañu defal ay usine, dinañ tax sunu ndaw yi am liggéey, suñu diggante réew yi ñu nit ñu mën a dimbalante, ñu bañ ni lépp li nga xam ne dañ ko fiy defaree ñu koy yóbbu te fekk duñu amal njëriñ.
Compétences et d'intégration régionale.
Xew-xew bi nag waa Italie lañ ko daal di bàyyele, ñu seq waxtaan ak africain yi, ndax africain yooyu li ñu bëgg mooy li nga xam ne moom la ñu yor, ñu xam nan lañ koy defee ba nga xam ni seen ndaw yi tamit.
Tàggat yaram, Omar, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, di nuyu ñëpp, Macoumba Beye.
27e journée Ligue 1 wàllu football fii ci Sénégal, suba Pikine Jaraaf.
Dafa nekk derby bi nga xamante ni nag ñëpp dañ koy xaar suba nag ci 27e journée bi. Daanaka jonganti yëpp ñooy footballandoo même heure bi. Ñu teewlu ci présentation bi la journée ak Marie Angélique Faye.
3 fan képp des ngir ñu jeexal Ligue 1 professionnel bile. Équipe yi nag fas yéene wan ku nekk ni nga mënee sa moroom. Alarba ji, derby nar a dox diggante AS Pikine bi nga xamante ne moo nekk juróom-ñetteelu classement bi, Jaraaf mi toog Ci juróom-ñeenteelu classement bi mu nar a nekk jongante bu metti. Leader bi di AJEL toog ci bopp classement bi nag fas yéene jàmbarloo ak ki nga xamante ne moo di Guédiawaye Football Club, moom mi nekk ci fukkeelu ñetteelu place bi. AS Cambérène daanaka moom mi mujj ci championnat bi sax, moom moo nar a défier ki nga xamante ne moo di Génération Foot. Ñoom ñooñu la nga xamante ne ñoo toog ci ñeenteelu place bi. Tëngéej Football Club daal di laale ak ki nga xamante ne moo di Walidane FC, ñoom ñooñu le fare ci juróomeelu classement bi. Naka noonu Stade de Mbour bi nekk ñaareel ci classement bi nar a jàmbarloo ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Dakar Sacré-Cœur, ñoom ñu fare ci fukkeel ak ñaareelu place bi. US Ouakam nekk juróomeelu position, ñoom nag nar a fekki ñi nga xamante ne ñoo di waa US Gorée fare ci ñetteelu classement wu Ligue 1. Linguère mi nekk ci avant dernière position bi ñoo nar a laale ak ñi nga xam ñoo di AS HLM, ñoom ñi faree ci fukkeel ak benneelu classement bi le.
Ñu wéy ak Malang Sarr mi nga xam ne bokk na ci équipe type Ligue 1 France.
Démb nag lañ doon joxe li nga xamante ni moom mooy trophée UNFP bi, wax nga ko, moom Malang Sarr bokk ci équipe type ci 11 yi ci saison bi fale ca Ligue 1 bu française. Malang Sarr nag 27 ans la am, défenseur central la. Moom nag Sénégal bawee ko fan yee ñu génn rek wala weer yee ñu génn, daal dina fugg bunt, daal dina fëgg kon buntu équipe nationale ngir rek mën a bokk ci compétition bi. Ñu teewlu ci nataalam ak Ndeye Fatou Diop.
Malang Sarr ak équipe bi di RC Lens saison bi.
Vélo bi.
Li ñoo dal ci fii ci Ndombo Sanjeri.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Mamadou Dieng.
Dal leen ak jàmm ci IGFM. Petrosen di weddi ay xabaar yoo xam ne wérul ci réseaux sociaux yi yuy wax ne gaz, essence ak gasoil day manqué. Ci ab communiqué yu sama naataango yi daal di jàng, direction générale Petrosen ne dara wonewul ne gaz, essence ak gasoil day manqué. Produit yooyu askan wi dana continuer di ci jotee ni mu waree. Le Soleil digital moom daal di taxaw ci audience bi nga xam ne dox na diggante président de la République Bassirou Diomaye Faye ak soxna si jiite FMI Kristalina Georgieva. Buñ sukkandikoo nag ci ab texte boo xam ne jàng nañ ko ci page Facebook présidence de la République, waxtaan yi mu ngi lal woon ci bor bi dox diggante FMI ak Sénégal ak pexe yi nga xam ne fi mu toll nii bëgg nañ cee jublu ngir ay solution daal di ciy am. Sénégal ak FMI daal di ne danañ wéyal waxtaan yi ci mission technique yi ñëw. Sama naataango yu Soleil digital daal di ci yokku ne Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii moo téyal boppam dossier bi. 49e promotion École nationale police daal dinay génn tey jii ci talaata ji. Seen photo mu ngi ci xët wu njëkk wu APS. Sama naataango yi ne gannaaw formation 2 at, 261 policier diggante commissaire, officier ak sous-officier daal dinañuy pare tey seen promotion bi ñu tuddee ko commissaire divisionnaire classe exceptionnelle Baba Yaratu. Ki yor formation ci police nationale di commissaire divisionnaire Sanou Diouf moom di leen woo ñu roy ci kii ñu tuddee seen promotion bi ci carrière bu mucc ayib bi nga xam ne daal dina koy def ci police nationale. Presse Afrique moom ne Sénégal am na mbébét daal di dajale 20 000 tonnes ci meññeef yu jógee ci géej gi fii ak 2030. Loolu nag dafay dugg ci plan stratégique développement aquaculture 2026 2030 bi ñu wanale tey ji ak kilifa yi ci ab atelier ci Dakar ngir validation. Ñu des ci ndox mi ba léegi ak ANACIM météo miy artu ci RTS.sn ci ab uul di gannax guy ànd ak ngelaw war a tàmbale tey ji ci talaata ji. Météo di artu ñuy dem ci géej gi ñu jël seeni matuwaay, moytu te wattu digle yi nga xam ne jox nañ leen ko mu jëm ci seen sécurité. Seneweb moom ci ab dossier dal di taxaw ci parieurs yi ñi bëgg jeu te di ci dugal seen xaalis. Ci dossier bi sama naataangoo di xamle ne lu nekkoon fo dafa mujj dem ba doon habitude boo xam ne jafe na ci ñu bëri ñu daal di koy bàyyi. Am kuñ ci jox kàddu moom loolu la dëggal, daal di wax ne sax ci benn guddi ñàkk na ci 58,000. Dossier bi ñu mën ko jàng ci Seneweb. Tàggat yaram des sports daal di fësal ci xëtam wu njëkk défenseur sénégalais bii di Moussa Wagué, muy dellu si ak sama naataangoo yi ci but bi nga xam ne dugaloon na ko mondial 2018, jaar-jaaram ca FC Barcelone, rawatina ci carrière am bi nga xam ne ay gaañu gaañu moo ko taggatémbe, ñetti opération mu daal di ko ci am. Entretien bi ñu mën ko jàng ci des sports. Ci wiu sport, entraîneur Villarreal moom di àddu jëmale ci militaire sénégalais bii di Pape Gueye nga xam ne gisuñ ko ci terrain bi njeextalu weeru avril ba léegi. Ci conférence de presse tey ci talaata ji, coach bi Marcelino ne gêne musculaire la amoon, taxu ko ni garaaw te joueur bi sax ñu ngi koy xaar ci Coupe du monde. Ndax Pape Gueye nag dana football ni ki ëllëg seen jongante seen diggante ak Séville? Moom entraîneur bi mu ne am na ci yaakaar bu baax. Ñu yem fii ci tour du web, jaa ngeen jëf ci déglu bi.